Asalaamaaleykum chers internautes Dakar People, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ravi de vous retrouver dans votre site leader Dakar People, site bu leen di jox ay renseignements yu leen en temps réel. Tey nag su ngeen gisee fii ñu toog, ngeen xam ne dañoo seet si benn champion boo xamante ne kenn dootu ko présenté ci fii Miro. Tey nag ñu fekk ko fii ci koñam, fekk ko fii muy entraîné. Su ngeen ko gisee nii, ngeen gis nii mbooloo mi bu ko entouré, ngeen xam ne ci lieu bu muy liggéey lañ ko fekkee. Muy Zarko, nekkul ku ñuy présenté sax ci niveau Sénégal. Champion, ñu bàyyi la nga nuyoo ko mbokku internetu Dakar People.
Waaw, ñu ngi leen nuyu waa Dakar People, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi safoo Grand Yoff, di nuyu l'ensemble zone 7B Grand Yoff, di wax ni gis ngeen lii sama ginnaaw. Donc lii Grand Yoff la, lii la Grand Yoff manqué woon, un leader digne de son nom. Donc ñun ñu xam ne Yàlla jagleel nañu loolu, mu jaral ñu ñu bàyyi Europe ak li mu àndal pour ñëw représenter suñu gox, sigil suñu gox, sagal suñu gox, parce que làmb dafa toll foo xamante ni gox bu nekk ak bépp jeunesse bu fa nekk day jóg pour jaayante, parce que fii boo xoolee bëri na ay talent yu fi nekk, comme ki ngay gis noonu, ki ma doon kontaagal noonu sànq, MMA lay def, ñu koy wax Alvin. Kaay kaay fils Aloise, Aloise kaay. Kii MMA lay def Sénégal ci bu ma juumul, yaa ngi gis nga MMA Sénégal lay def, te Grand Yoff la dëkk. Donc ñun, pour dire rek, Grand Yoff, sport dafa yàgg nekk si ñun depuis bi ñuy xale. Bi gis nga ko noonu ci football bi. Booy nuñ ma accueillir, si ñoom laa njëkkee. Ñi fa nekk ñu bëri maa leen doon entraîner. Donc kon lii bu demee ba lii am, bettuñu quoi, parce que nekk na loo xamante ni lu ñu yàgg mbëbët la, lu ñu yàgg mbëbët la. Di ko sante Yàlla bu baax a baax, di sant aussi suñuy waajur, di gërëm sama yaay, di sant sama yaay, di sant sama yaay, di gërëm sama mam, di ñaanal sama papa alaxira ba mu nekk, Yàlla na ko fa Yàlla xare aljana. Di jaale tamit waa Kaffrine seen choc bi, di ci masawu sénégalais, di ci masawu monsieur le président de la République, di ci masawu ministre bi nga xamante ni moom la ñu xam ñun ñëpp, muy Matar Ba. Di kontaan bu baax a baax ci jàpp bi muy jàpp ci Zarko, moom Matar Ba ak Mame Goor Diazaka, If Baraay, duñ ko mus a fàtte. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di xaar ñoom Formose, di xaar ñoom Diip dundu gis, ñu ngi leen di xaar ñëw jàpp ci Grand Yoff, jàpp ci làmb ji, parce que làmb Grand Yoff moo leen defar. Ku ci mel ni ñoom Cheikhou Kouyaté, ñu ngi leen di xaar aussi, di xaar képp kuy doomu Grand Yoff rek, doomu zone 7B rek, ñu ngi lay xaar ci làmb ji, nga ñëw jàpp ci quoi.
Balaa ñuy ñëw ci événement bi, dañuy am na benn ak événement boo xamante ne moo fi jot a jàll barki démb, mooy soog boobu amee ci yoonu Caspir, mu nekk benn tiis boo xamante ne sénégalais yi yëpp la métti. En tant que porteur de voix, loo mën a lancer chauffeur sénégalais?
Non, mooy ñu discipliné, am yar, parce que boo yoree ay bakkan da nga war am yar, nga war am yar, xam ñi nga yab yow. Gis nga lii bu doon Europe, chauffeur bi dañ koy tëj à vie, guuru dundam dañ koy tëj ba pare amande ko, nangu permis, dootul am permis. Sénégal nag jot na pour njiit yi changer suñu ay kayit, permis bi ñu koy def par point par point. Ku def faute ñu nangu, ñu tiri dindi la benn ñaari point, bu yàggee nga demaat fayaat, ñu joxaat la permis. Mais ni ñu ko defee nii dafa yomb trop, moo tax gars yi di def lu leen neex.
Balaa ñuy ñëw si combat contre Ada Fass sax, dañuy ñëw Zarko, ci palmarès su Zarko, ndaxte Zarko nekkoon na fii koo xamante ne soo boo mën la champion bu mag, mu ñëpp yaakaaroon ko ci làmb. Ñu toog ak diir gisatuñ Zarko Sénégal, déggatuñ Zarko, ba ci yàgg ñu dégg ne Zarko mu ngi bitim réew. Lu waraloon pause boobu nga dem bitim réew?
Waaw, pause bi lu ko waral mooy, xam nga, bëre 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 bëre, presque nga toog 12 ans di bëre, après nga dem ba mu génne ko, génneelu ko la, dem ba coow li ak wax ji ak détails yu sew yi. Xam rek man Baye Fall laa, am na yoo xamante ni damay préférer dem. Loolu la rek, ñu génn dem toog noppalu ba suñu xel dal, ñu ñëwaat pour jëlaat li ñu moom.
Ñu gis Zarko, su boo mën la ñu bëri dañuy naan Balla Gaye mooy dundal lamb, mais gis nañ takkusaan yi xamante ne Zarko da koy bëri, su boo mën la lamb day dund, lamb day amaat coow. Combat yi fi bëre yëpp dañ koy gis. Lu waral loolu, Zarko?
Rabacha, waaw, mais loolu mooy dafa lay wan ni Grand Yoff laa dëkk. Ay sama dof bi, ay sama dof bi.
Nañ jël lépp.
Jëlal yow, kii mooy Zélé.
Jëlal lépp.
Kii mooy Papi Général. Kii ñi ngi xamante depuis Rock Énergie, man ak moom. Da koy bàyyi depuis Rock Énergie. Kii mënul ñëw ci man te du ma wax ci moom. Dama ni la yow egsi nga, moom xam na ni egsi na si coow di jib, coow di jib. Kii dañoo xamante depuis Rock Énergie, ñu tàmbale ndoo fa, man moom, ñoom Modou Lo. Gis nga booy wër ci làmb ji, kan moo xam Zarko? Boo rombee kii, bu laajte ti keneen. Kii boo ko rombee bu laaj keneen. Xam nga gars yi Papi Général lañ koy wax, mais man du mës a dégg.
Ma dara ci àdduna.
Man Zele laa koy tuddee, Zele.
Sama yaay, gannaaw Yàlla, sama yaay ak sama papa, Yàlla ko Yàlla yërëm, ak samay xarit.
Mais Zarko, dañoo gis ngay waaj benn bés boo xamante ne boobu mën naa la xale boo xamante ne ñëpp a koy coow.
Bàyyi Zarko ngir Yàlla ak yonante ak sëñ Modou Kara, bàyyi Zarko. Kii dee xale bu ndaw, ñu nekk ci làmb yi toj làmb, boo ko gisee moom bu doole da duggagul ci làmb.
Maa ngi jégalu ah. Zele, Zele, kaay toog. Gan da nga koy ganale.
Kii ak sëñ Modou Kara mu ci mbedd.
Lu see du saayir de, noir balaa la indi ma génnee ko. Bu dee saayir la rek nga wax ma. Waaw, tekki rek mu wan la yoon. Yaay xool. Dafa leer.
Xam ne mënoo wax lu bari. Sénégal xamante nañu ne sëriñ nag du ma ko wax dara àdduna. Samay collègue la ñu, ay sëriñ lañu, man sëriñ laa. Du xaalis moo dugg ci sëriñ, Yàlla moo ko jox rek ma téye ko. Kii kenn xamu ko, waa Grand sax am na xam ne xamuñ ko ci moom, ñu koy entraîné sax xamuñ ko. Xale bu ndaw fees del may toj laa ma séeréer fii la may téye. Grand laa defee sama lépp, kenn gënu maa doon saa saay, kenn ma dara fit ci àdduna. Zarko bu la jëwee da may téye ne ma ngir Yàlla jàng ma bëre. Waa Zarko ma jàngal ko bëre. Fu ma nekk écurie Modou Lo 2 ans, Modou Lo mënu ma daan, maa ngi nii télé 2 ans. Zarko ñëwaat ci écurie bi contact fii la may téye, gars yi téye fii ma ne ko man maay contact moom. Waaye trois fois, quatre fois dam koy nax, cinq fois, 10 fois moom may daanati. Duma wax yéen nii nag ndax secret làmb la ni ma doon daanee. Waaye nañu Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam rek. Man à part laa juddoo Fass, def naa fa 2 ans. Xale bu tuuti juddoo rek ñu indi la Fass 2 ans, koo xam làmb ji du làmb bandi day diit.
Mais ñu gis làmb ji bëri coow.
Mun ta ñaax nag.
Parce que ñaari ponk la daje. Gis nga kii lu mu dund moo gën a dund kee, waaye kee da ci ñam tuuti foog ne bandi la. Na ma jéggal nag, mosuma wax lu ñaaw, duma ko wax lu ñaaw. Man daal li ma mën a wax, fii laa ñëw, suba naa fi ñëwaat, te jouru combat naa fi ñëwaat. Waaye nag saagowuma kenn ak sëñ Modou Kara. Leen kese laa koy digal waa Grand yëpp ngi nii, bu jëlee lambo ji daf koy fu soxore fu bandi da koy ñàkk. Maa ko wax, na ko bàyyi ak lambo ji ak ay wàcc nànk tuuti. Lambo ji yàggul de, ñaari jàmbaar dina jàmbaar la ak sëñ Modou Kara jàmbaar la kañ. Waaw, boo fekkee jàmbaar ak ku jàmbaar bi jàmbaar loo nooy def di nga xaar lu bëree bëri.
Xaar lu bëri doole.
Mais est-ce que Zarko tamit mus na am adversaire bu mel ni Ada Fass?
Moo gën a tuuti ci samay adversaire. Koo bëreeg Siteu, koo bëreeg Sa Thiès, koo bëreeg Gouye Gui. Ada Fass bu la jaaxalee bàyyil bëre. Billaay wallaay, bu la jaaxalee bàyyil.
Ada Fass yóbboo mën naan la musta am takkusaan bu mel ni, mais ñeme bu mu la ñeme fu nga.
C'est normal mu moom mu def loolu, ut loolu, parce que dafa am ñoo xam ne dañ topp ci ginnaawam te yabu leen bay wax wax bu ñàkk fayda di jël Zarko. Si gisoon nañ fi mbay guy gi wax na lu ne, gis nañ fi Baye Mandione wax na lu ne, mais fu muy mujjee Sénégal yëpp a noppi tëj seen gémmiñ. Amul mbindeef boo xamante ni nañ dugg ci biir géew ñu tëj ñu, man ak yow may xalaat dara ci yow mala may tiit tarfatal ay ni ci yow. Amul, gisuma nit boobu.
Ban message ngay lancé say fans?
Fan saa yi li ma leen di wax rek mooy que ni képp kuy bëggee Zarko di ko safoo muy stade Zarko yóbbu la fa, ñu ngi lay woo ci non à la violence. Soxla wuñu benn violence. Ñun waa Grand Yoff du ñu tooñ kenn, kon bu ñu kenn tooñ, demuñu pour tooñ, demuñu pour xuloo, demuñu pour werante, dañoo dem pour seetaan Zarko. Zarko bégal leen, feccal leen lu neex, bëri leen lu neex, xeexal leen lu neex, daanal leen lu toog, ñu ñibbisi ñëw féete ko waat biir Grand Yoff. Demuñ fa pour benn coow. Ñun loolu la ñuy demee. Non à la violence laa woote ak zone 7B de Grand Yoff, non à la violence. Parce que dañu ñun man boog sama xeex mooy xama lan, indiwaat beneen image, indiwaat beneen étiquette bu Grand Yoff. Parce que Grand Yoff étiquette bu ñuy étiquette Bi ñuy étiqueté neexuma et kontaanuma ci. Yaa ngi comprendre? Parce que avant da ngay dégg Grand Yoff sàcc, Grand Yoff agressé, Grand Yoff bon, Grand Yoff caga. Loolu y en a partout dans le monde. Yaa ngi comprendre? Mais buñ jël lépp rek étiqueté ko biir Grand Yoff loolu.
Damaa jël benn ancien lutteur démb, mu ne ma Zarko jàpp naa ne policier suñ doxul diggante moom ak Ada Fass, dina fekki Ada ba fii mu nekk, ndaxte Zarko loo ko def ci làmb dina la ko fay.
Biir këram sax dama fay fekk. Stade amatul lu policiers yi di wax, parce que policiers yi dañ leen jël pour ñu ñëw garder ma, seetaan ma. Boobu man maay Macky Sall, jour boobu dañ ma war a garder. Kon ñoom amul dara luñ may diriger, kenn du ma diriger man sama biir làmb. Bu làmb ji jeexee nag, après mun nañ ma diriger, mais buñ leen fayee pour ñu ñëw garder ma, dañuy def man li ma bëgg. Loolu kese la, du leneen.
Lan ngay wax sa adversaire?
Sama adversaire di la ñaanal jàmm ba ci jour yi nga ñëw ñu bëre lu neex, xeex lu neex, Yàlla may ma ndam, ma daan la jël bu set wicc, nga dem ñibbiwaat Fass, xam nga utaat beneen làmb incha Allah. Jaayëf te ah doo xool.
Merci beaucoup.